Imam ak waa dëkk bépp, di nuyu dëkk yi nekk yu ñu wër, Mbayeen, Kawoon ak Sanc Ba ak dëkk yi Bayti. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kàddu yi nag du gudd, kàddu yi cant dong la. Monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane, yal na la Yàlla fay, jërëjëf. Sama sëriñ ba da ko doon wax, sëriñ Abdou Aziz Al Amin, jërëjëf gàtt na lool waaye ku jëfal du ko am. Kon boog yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay ni yal na la Yàlla muccale ni mu muccale asamaan ci max. Tey tund wépp kontaan nan, Mbaraglu jokkoon na maag ñëpp ñi nekk ci biti ak ñëpp jokkoon nan, ñëpp kontaan nañ ci yow. Nii rek la mën a demee nag, ndax Pire dem moo dikk ak tey, muy Alaaji Moustapha Cissé ak Alaaji Aatu Xulle, Moussa Ndoye Mamadou Bane ak Gora Xulle. Yal na Yàlla musal ci. Kàddu yi nag kàddu yi cant dong la. Sant nañ la, gërëm nañ la, waaye tamit Mbaraglu dañ ñoo yónni ci yow, waaye li ngeen ñu yónni ci Mamadou Ndoye Bane lépp mi ngi ciy jot. Benn daal laa xam ne tey jii tund wépp ñoo ma bokk di ma ko yónni, muy commune Issa Sall bu Meewaan ak sa commune bi waa Pire dëkk yëpp yoo xamante ne wër na Mbaraglu, nee na nga dimbali leen ci antenne Orange, ndax fii boo fi nekkee doo am réseau. Tey moom mënuñoo wax ndax xol bi dafa fees, kon dañu daal di tëjee foofu rek. Loolu daal laa amoon ci loo xamante ne war naa ko cee sànni, muy loolu rek. Antenne Orange sa diggante ak waa Sonatel xam naa ko, dimbali ci waa gox bi. Boo ko defee ñëpp ñi nga yilif ak ñi nga yiliful ñëpp am nañ ci yow yaakaar. Ku ne démb ba tey ñu may woo téléphone naa bu ñëwee na nga wax loolu, dimbali leen ci antenne Orange, fekkee mën nga ko, yàlla na ko Yàlla yombalal ci barke.
Jërëjëf Gora. Gora jërëjëf. Ñu ngi lay sant bu baax. Wax ju gàtt la, am solo. Sa diggante Ndoye Bane wax nga ko waa Mbaraglu, ay xarit ngeen. Yal na ko Yàlla sàmm xaritoo googu. Sa diggante ak Ndoye Bane liggéey la. Yal na Yàlla sàmm liggéey boobu ba Mbaraglu gépp ak tund wépp. Mooy son premier adjoint, premier. Ginnaaw El Hadji Masser mi ngi ànd ak le troisième adjoint au maire, sunu frère, sunu xarit Papa Ndiaye mi ngi nii toog. Ginnaaw loolu Mamadou Ndoye Bane jël na conseillers municipaux yëpp ànd ak ñoom. Sunu frère Cheikh Kane nga xam ni mooy président commission agriculture ak élevage ci commune Pire dëkk Ndiéguène mi ngi nii toog. Sunu sœur conseillère présidente bi nga xam ne moom la jox commerce parce que yëg jigéen ñi moo tax Mamadou Ndoye Bane def loolu, soxna Dabale mi ngi nii toog. Ginnaaw loolu Cheikh Kane mi ngi ànd ak son conseiller, le conseiller du maire El Hadji Maguette Wade mi ngi nii toog di Ndiéguène. Conseil yi bokk commission santé bi nga xam ni mën naa ko jiite ak Mor Khoule mi toog. Conseiller yi ci bokk sunu sœur Baati Mbaye ma nga nee toog. Conseiller Ndak Thiam mi ngi nee toog ak sunu sœur Adama Bodian mi ngi ne toog nekk ci délégation. Jeexul de. Mamadou Ndoye Bane, le maire de Pire, dafa nommé ay conseillers techniques ñu koy xelal. Ci biir délégation boobu conseil technique ñu ngi nii toog, góor gi kam mi ngi ci ànd ak le chef de quartier de Médine ak le grand conseiller nag, le grand conseiller sunu père, le conseiller El Hadji Ngari Ka mi ngi nii toog. Mu ànd ab dëkk mën na koo defar te waxoo environnement, saytu environnement bi. Président commission environnement sunu frère El Hadji As Ndoye mi ngi nii toog, ànd ak nag le secrétaire municipal.
Xam naa sax ñu bari miinuñu ko parce que dugg ak génnam bariwul ci dëkk yi. Muy Baba Diop mi ngi nii toog ànd ak le maire ak conseiller ñoom Daado, ñoom ñëpp ñëw nañu ak nag sa famille, waa Mbaan ànd ak ñoom, ñoom Ngom Tobaan, sa garde rapprochée Fallou Bane ak son frère nga xam ni turam papaam Cheikh Ndoye Bane mi ngi nii toog di bàyyi ci moom ak Bane Fall mi, ñoom ñëpp ñëw nañu. Loolu nag fonk Mbaraglu moo tax maire doxale noonu. Chef de village, duggal commune Pire, duggal commune boo bëgg ci Sénégal, nga laaj maire ba fa nekk ndax am na benn village bu am ambulance. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ab case de santé nekk ci village, ab maire yóbbu fa ambulance, c'est la première fois. Kon maire, yow li nga def histoire, waxuma la bu Mbaraglu rek de, waxuma la histoire Pire, mais histoire du Sénégal da koy retenir, parce que le maire de Pire est le premier maire à amener une ambulance dans une case de santé. Loolay dëgg. Bërki démb la ñëw Pire waxtaan ak ses conseillers ni man pareegoo may ci santé Pire, il faut ma wax ci santé parce que man la jox santé. Mu wax ni commission bi dama leen di dooleel. Ku xam maire Mamadou Ndoye Bane xam ni social ak santé rek la jël. Mu wax ni dinaa leen yóbbu ci ministre de la santé, ngeen wax ko doléance commune Pire, mu réglé lépp. Kon loolu ñu koy xaar.
Ku la defal lu baax, soo ko waxul muy lim ay noonam na la ci boole.
Dama wax imam ni le maire Mamadou Ndoye Bane chance la pour commune Pire. Chance nag soo ko amee da nga koy téye. Chance soo ko amee da nga koy téye ba ñu foqar ci ko. Barki démb rek lañ jógee Dakar bi ñu jëli ambulance su kab yi. Tali bu ñu romb ci Dakar, maa ngi ànd ak le maire Masser Diop. Tali bu ñu ànd, ku xam ku xamul, ku dëkk Pire, ku dëkkul Pire, maire Mamadou Ndoye, monsieur le maire, monsieur le maire, monsieur le maire. Ba ma ni ko mais tey ngaa def sa liste nag dem ci député yow monsieur le maire.
Lu ma wax yéen a, fu ma jëm yéen a, ñi ma bëgg ñan la, ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal mooy sunu gaal.
Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Kon nag jërëjëf. Kon nag Ndoye Bane soo yëngu doo ko yëg. Mooy xamal waa Mbaraglu ni leen seeni doomi ndey, seeni frère, waa kàg gi nga xam ni fa la jëm léegi su jógee fii ñi ngi nii, parce que yéen a bokk lépp, lépp ci commune Pire la. Def nañ délégation bu mag ak si léegi. Loolu it musta am, maire bi déplacé yu village jóg ànd ak moom dem ci beneen village. Kon Mamadou Ndoye Bane sunu chance la. Cheikh Ndoye Bane du ma yëngatuwaat de. Li ci des mooy mi ngi bëgg a guddi. Waaw, day dalal xel. Ambulance bu faral ci dëkk na kalandoo ya bañ a nekk, na fa oto bañ a am, mais na ambulance ba fanaan ci dëkk ba rek day dalal waa dëkk bi yëpp. Loolay dëkk. Ambulance bi nag wax ngeen ko léegi, Kumba wax na ko, pour tund bi yëpp la. Si wax ngeen ñi fi teew ñëpp. Kon imam, danoo dem ci dëkk ci campagne électorale bi, benn soxna war a mucc, amuñu lu ko yóbbu ci guddi gi, ñu kurti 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 ba jëlub sareet teg ci soxna si. Ci campagne bi lañ ko wax Mamadou Ndoye Bane. Biñ ko waxee keroog dafa wàcc oto bi di jooy. Kon su jógee ni damay dindi loolu, Ambulance bii mooy dindi loolu. Kon jigéen ñi, jigéen ñi, seen maire a ngi nii. Xale yu góor yi, seen maire a ngi nii. Mag ñi, seen maire a ngi nii. Xale yi, seen maire a ngi nii.
Parce que bari na teraanga yoo xam ne avant ngay nekk maire ci man la doon jaar nga ñëw fii ci kaas bi. Boo waxee ne kaas bi li fi nekk moo ko fi jëlee woon, dara du ko des. Yow nag wàccoo nga ak ñun, wàccoo ak ñun, parce que ay ndaw la ñoo xam ne dañuy yónni, te ndaw bu ñu ko yónnee toujours moom day def ci yónnee ba rek wax ko ci njëkk ak teraanga ak yar. Ah, teraanga ji nga fi indi teraanga ju rëy la joo xam ni Mbarlu xam na ko, tund Mbarlu xam na ko. Teraanga ji nag dañ ne Mbarlu, mais ci découpage administratif yi dafa am ay dëkk yoo xam ni dañ leen a jël boote leen ci Mbarlu, muy dëkk bu mel ni Kahone ak Mbayeen, Ngéy Ngéy, Sathie Ngéy, ñoom ñëpp ñëw ak waa Ndoom. Parce que activité yu bari ñu ñoo koy def ànd ak sama jigéen ñi, yaakaar mu méttoon trop. Parce que fii xam ne tey moom ngeen di teraanga yi, ñi fi nekkan muy Baye Modou Khoule ak Atou Khoule, yàlla na Yàlla yërëm, terrain bi ñoom ñoo ko joxoon, defe nañ la war a def. Ba président Sidi Bane tamit Yàlla indi ko, moom itam mu tabax ko, formé fi ay relais ak ASC ak ay bàjjen gox. Ñu nekk moom ñi ASC la, relais la, ñu nekk ci jóg ko daanu, di jóg ko daanu, tey ba mu agsi fii. Sëñ bu tamit Yàlla indi ko fi, mu def fa la nga xam tamit moom ma fa def, ba Yàlla yemal foofu nguuram nga ñëw. Bi nga ñëwee say teraanga jiitu na fi. Wax naa ni moo tax ñu tànn sa liste ànd ak yow. Ah, wax dëgg Yàlla, la nga fi diggoon yëpp def nga ko, la ci ëpp def nga ko ci kaas bi. Parce que loolu bu ma ñëwee dinaa leen tàggale ak 250 yeeg 500 francs yi nga xam dina di ko cité di ko jox ICP bi. Loolu yaakaar naa duñ ci ñëw di ko leeral. Kaas bi surprise lañ di kii bi ambulance bi, parce que yaakaar naa ne ambulance wax dëgg Yàlla du am léegi. Indil ngeen teraanga nag, Mbarlu xam nañ teraanga ji nga leen indil, duñ ay baadoola. Te dama xam di nga xam ne Mbarlu duñ ay baadoola, teraanga ji leen indil. Ah, te benn santé ñaar moo ko yor, mooy équipe boo xam ni équipe bu dynamique la, am na fi. Macha Allah, ICP fi nekk ak personne bi fi nekk, Yàlla jox na leen ndomba yi nga xam ni bu ñu jógee fii di leen biir moom lañ fay fekk, ak matériel boo xam ne matériel bu mucc ayib la. Kon li ci des ñu waa Mbarlu ñu jàpp ci rek, waa teew bàyyi. Xam ni la nga xam ne bu demee fekk ko fii ci matériel, fekk fa personnel, moom la ñu fekk, moom la bàyyi ci Mbarlu. Yaakaar naa Mbarlu ñu ngi ci loolu. Comme dañuy gàttal nag, ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di la wax ni tamit doléance yi, wax dëgg Yàlla, comme ay ndaw lañ, ay conseil lañu, mais bi nekkee conseil tamit ay nit ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu déglu. Ma lay wax ni la keroog dama ne bu ma la woo téléphone ne la jox ma 5 dërëm wala 10 dërëm, woo waa Mbarlu leen moor bii kat ngeen tegal sama kanam boppam fi bàyyi bu baax, sant naa la loolu. Bis bu ma la woo du ma sonn ci la woo, du ma tàyyi ci la woo ci jàmbati Mbarlu. Bis bu ma la woo na nga xam ne jàmbati Mbarlu moo tax ma di la woo. Intérêt personnel du ma ci woo mukk ci àdduna. Di sant góor xule mi nga xam te mu ngi nekk sama wet, di sama rak, Yàlla boole ñu ànd liggéey. Bala moo def dara daf may wax, bala moo def damay tàggoon, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Di taal waa dëkk bi yëpp, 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 yëpp loxo nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di taal loxo pour ñu ñëw liggéey dëkk bi mu dem ci kanam. Parce que kenn ku nekk am na loo man, koo mënul mën amul. Kenn ku nekk am na man-man yooyu la ñu boole pour jëmale dëkk bi kanam, jëmale réew bi kanam. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di wax ni kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Te kaw ndax gars yi bi ñuy def seen orateur yi dama faa xawoon a sori, ah. Mais toute façon ñu ngi dalal mbokk yëpp, di ziar imam, di wax yal na Yàlla nangu ñaan yi, di dalal ñi nga xam ni ñoo fi wàcc tey, di suñuy gan ba pare di suñuy dëkk, di suñuy kilifa. Ndax Yàlla dogal na yoon wi sori woon na lool, ñuy raam di ko àndandoo ba yegg si fii. Alhamdulilah, ñu fi ñëw lépp Yàllaa ñuy wërsëgale, wala sax Yàllaa ñuy nattoo ñu bokk ci ñuy wax. Des fois ñu wax ni am na ci yoon boo xam ne waxoon nañ ni kuy raam dina bokk, su amee oto dugal la ci. Xëy na bii moom bi ñuy tëjee dinañ ko daay bay tëj incha Allah. Mais de toute façon ñu ngi lay ñaanal mu nekk sa njiglaay, nekk suñu njiglaay ñun waa Pire aussi. Ñu ngi lay ñaanal toogaay bi sedd lool, wax dëgg Yàlla. Ba pare fi ngay mébét pour yóbbu fa commune bi yëpp, Yàlla dimbali la, kartanal la ba nga mën faa yóbbu commune bi yëpp. Su ko defee ñu ngi lay ñaanal lool ci dalin gu bees gi incha Allah ak falin gu bees gi. Yal na ko Yàlla dëgëral, nooyal ko, yombal ko trop incha Allah. Su ko defee li nga xam ni moom lañ bëgg a wax lépp, am na luñ ci jiitu. Dëkk bi xam nga sax tollul nii, waaye nag ni ko suñu papa ji waxee, waaye yaakaar naa ni kër goo fa dem moom li fi am solo yu bari génn nañ. Te loolu rek am na solo ndax xol yi moom am nga ko ba pare, ndax li koy firndeel wane nañ ko. Su ko defee kon li ñuy wax rek mooy dëkk bi moom kenn du la waxati sa dëkk la, kenn du la waxati loolu, ndax ku nangu woon ak ku nanguwul même loolu waratuñ koo tudd, ndax ñëpp yaay seen kilifa.
Loolu Yàllaa ko def, yal na la Yàlla sàmm ci côté boobu. Beneen bi nga xam ne dinañ ko wax mooy bañ doon drame, bañ doon départ ñuy ànd, ñu ni duñu wax ñun ci politique naka jekk, loolu la ñuy wax ba tey noonu la ñuy wax de. Waaw kay, waaye nag dañoo wax ni politique bi ñu duñ ci wax mooy par parloo, politique bu par parloo duñ ci wax jamais. Mais bépp politique buy jëmee réew kanam, buy jëmee dëkk kanam, politique boobu moom la yonent bi doon samp Madina ba muy samp état islamique. Kon loolu moo tax suñu nekkaay wax it duñ sañ a gàntu. Su ko defee lii nga xam ni moom nga ñuy indil tey jii, vraiment dañ koy tàcc bu baax a baax ak suñu fukki yoxo, suñu loxoy xol, lépp loo xam ni waaw lii yeyoo na ko sax. Xëy na temps bi nga ñuy wax rek moo tax ñu bëgg a profité, mais yeyoo na lépp. Yàlla xam na ne waroon nañoo fanaanee tàccoon te tey, parce que lii rëy na quoi, rëy na ñun trop. Ndax nit su amee yaakaar muy kilifa ci toolam wala bu mën a doon, su jiwee, su toogee 3 fan, li mu njëkk a def mooy naa seeti ba xam. Mais bu saxee, su ñëwee ca kër ga añ beeg lu waay wax jàmm rek ak reetaan, te loolu moo war a am tey. Waaye su demee tool ba saxul, maara day taal. Kon nag keroog kuy raam dina bokk, mais tey dañ ni cin bu naree neex su baxee daxay xeeñ. Kon yal na Yàlla dëgëral la ñuy wax. Ànd bi nga xam ne jàppoo nañ ko, yal nañu Yàlla gën a dimbali ba lépp luñ suñu warugar ñu mën koo taxawee. Aussi tam lépp lu ñu suñu warugar nekkul woon sànni carte yi dong mooy suñu warugar. Nit ku nekk dafa war a xam li ko war mu taxaw ci soo ko mënee réclamer ay droit am. Su ko defee loolu ñun waa dëkk bi yëpp nañ ci bàyyi xel. Lépp lu ñu war na ci ñun nañu ko teel a def pour bu ëllëgee bu ñuy réclamer benn droit bu ñu war a am, ñu xam ne lii waras nañu koo mën a jox. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, parce que tam nekkul dem taala loxo rek indi, déedéet. Ab commune xëy na ñoom bu ñëwee dinañ am luñ ci wax peut-être, wala dinañ ñu ko dencal ba, mais de toute façon ñoo lu gën a xam li ñuy wax. Mais daal ñun ñëpp nañ jàppoo, nañu lëngoo, nañu boole suñu doole, boole suñu xel, boole suñu xalaat, ànd ak maire pour yóbbu commune ba ci kaw. Fuñ ko mus a dégg ñu dégg ko. Loolu kese moo ci des léegi. Liggéey la, amatul politique, amatul politique politicien. Liggéey moom nañu taxawal pour def ko. Kon mbir maa ngi tegu ci yoon bi. Yal na Yàlla dimbali la, suturaal la ba mu yegg fi kawe suñu njort ñun ñëpp. Ñu ngi jégal ñëpp ci kàddu yu guddi yi.
Ndomb ak tànk saa boo xëyee yal na yokku ba kere ngay dégg ministre. Saa bu xëyee yal na yokku. Ne li ma wax nag wax mag ñi fi nekkan ñoo ko fi bawoon de. Réew mii, département bii, ku masaan falu danga daal gu ñëw mbaraglu diggoog mag ñi nekk wax ak ñoom te dayee leen ci pénc mi, teral leen ci pénc mi, di teraanga sa teraanga di yokku, sa xol di sedd, sa ndomba di dëgg di gën di dëgër ba macha allah. Loolu def mag ñi nag bàyyi woon teraanga ju mel ni ñen daan terale. Ku masaa ñëw fii xolam sedd, Yàlla na sa asaka te ak wér lal ko ak fekke ak tal ko. Tabaarakallah. Bu ne ñu bëgg a def wet jotaay bi ñaan, ah ñu bëgg koo jotaay bi ñaan. Waa ja Ndoye Bane, mbooloo mi nag tey ñaari kaar daf fee jóge. Bii dafa demul dëj Ndakaaru fees del, bii dem ca Guwaana ba ko adi ko bañ doon it ak yeneen yitte yi. Waaye kon ñëpp ñëpp ñooy teew fii. Dëj ba ab dëj moom ko mënees koo bàyyi. Ab kaar bi départ ak haricot ba jigéen ñoo def ni tey day sunu noos, moo tax ñi ñoo fi des. Waaw, tubaarkàlla, imaam waxal.
Ndooy, sa teraanga jëkku tey, sa toogaay bi yal nay sa liggéey, sa ndomba gi yal na yàgg ba mu nekk ay ndombay ndomba ci barke Muhammad. Ndoye Bane, ba nga ñu dalee defal teraanga du tey. Lépp loo jox Masseer Diop, Masseer Diop jox ko Mor Xule rek agsi na ci ñoom. Booba soxla woo tamit. Kon Ndoye, yow da ngaa campagne dëkk bi démb tey soog a ñëw. Yow Ndoye, fii boo ko gañewul woon ñun dañuy rey suñu bopp. Mbarag lu jotagul woon pour am ko, ñëpp ñu nekk ci ndax war ngaa am simbulu nit ñi, war a am ndombulu nit ñi, war a am li nga xam ni mooy moo fi liggéey. Kon yéene moo tax nga teel ngoo jox ambulance nga ñëw. Ndoye Bane, dëkk bi ñëpp, mag, góor, jigéen, ndaw, ñëpp a kontaan. Coro mi ngi yóbbante nuyoo ci yow mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi di suñu Karbalo boole woon noog ñoom, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant monsieur Karbalo di ko gërëm ndax lépp moom, ndax Karbalo moo nu teg ci yoon woo xam ne moo ñu tax a am lii lépp.
Nu Mbaraglu gëm leen seen bopp. Fii lu ñu bëgg am ko. Dañoo ñaan Yàlla bu déwénee fii doon dutul doon poste de santé, dutul doon case de santé, poste de santé lay doon. Loolu li ñu koy may da ngeen di takku, am ngeen ambulance, ñu nag waa réew dëkk bi ak li ko wër ñëpp ñoo ko bokk. Mbaayeen kawoon caax réew kër Njaga Mbay Ndoom sanc ba ñëpp ñoo bokk ci ambulance, ñëpp la ko Ndoye Bane defal. Kon Ndoye Bane ñoom ñëpp ñu ngi fi toog di kontaan, di la jaajëfal, di la ñaanal sa ndomba gi yal na jëm kanam. Loo ci séentu yal na nga ko ci jot. Yow lépp loo dige woon ak ñun rek li nga mën yaa ngi ci bay sa waar. Dama ni Ndoye kontaan nañu torop, du ñu noppi di ko wax. Yaakaar gin la taamoo woon ba tax ñu fal la, loolu yaa ngi koy wone, yaa ngi koy wone bu wér a wér a wér a wér. Ndax waxuma dara, waaye li nu jëkk a kontaane bu ñu daan laaj 15 ak 20, dëkk bi metti metti boo xam ne nga jëlal nu suñu coro dinu ko fayal, loolu lu ñu kontaan la, kontaan nañu torop. Kon loolu Ndoye Bane ci leen jëkk a kontaan. Jigéen ñi ñëpp, muy góor muy mag muy ndaw, ñëpp ñoo kontaan. Ndoye Bane jërëjëf. Di sant nag Mor Xule ak góor mi nga xam ne dañoo bëgg dëkk bi, di doomi dëkk bi, di doomi dëkk bi, bëgg dëkk bi. Waaye nag bu ñu melul woon nii bal tàkk ci seen kaw, ndax seen maam Alaaji Aatu Xule lépp loo xam ne moo dëkk a baax ci dëkk bi moo ko fi def. Muy tali bi, muy miire bi, muy saldimoor bi, muy jàkka ji, lépp noonu. Kon baax dañuy kontaan rek di la jaajëfal.
Waaw, man Mamadou Ndoye Bane, maire de la commune de Grand may ma grand. Man maa ñëwoon fii ci dëkk bu naan Mbaraglu Khoulé, fas yéene leen a jox li nga xam ne moom moo di ambulance bi nga xam ni maa ngi ko jëlee ci sama partenaire yi di waa LONASE, fondation LONASE. Donc may fas yéene jégbal li nga xam ne moom moo di caabi ji sunu représentant bii di Gora Khoulé di conseiller, ak ki nga xam ne moom moo di Mor Khoulé di ab conseiller nekk ca mairie ba, mu tegal ma ko loxo ci kilifay dëkk bi. Maanaam kilifay dëkk bi mooy imam ak présidente bi, mooy présidente maam Kumba jiite. Kon boog caabi yaa ngi nii. Léegi imam nga defal ñu ci ñaan.
Donte tële nañ ko, mais nag dañ koy jéem rek ba fuñ ci toll rek ànd ak suñuy rak di waa dëkk bi, ñoom Matar Ndiaye jëwri nag, ñoom Mbengue Gueye, Modou Gueye, ñëpp rek buñ duggee suñu waxtaan, suñu waxtaanu mën a kan dinañ jubboo ba mën a ñëw jëriñ askan wi. Loolu moo tax ñu am fitu ñëw jël ko. Yàlla nañ doon Masseer, merci beaucoup.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal ak di leen balu ak, di nuyu suñu papa Abdou Fall Bane. Man du ma yomb ndax ni mu demee la moom xam na, man xam naa, am na loo xam ne jarul ma ca yegg, waaye lu gën a néew te rek ci kàddu yi mu am solo te mënu ma koo ñàkk a wax. Keroog bi mu ñëwee fii ci kat da ngeen koo fàtte, mais man maa ngi toog mu ni ambulance bi njëkk a ñëw kalaa koy indi. Yaakaar naa loolu am nañu ko dégg. Kon Yàlla dogal na loola am na tey, moo waral teewaay bi. Ma xamal leen Ndoye Bane fépp fu mu jaaroon ni dinaa jaaraat na fa nit ñi ngi nii. Diiru campagne bi Yàlla dogal na ñoo ko doon ànd ba mu jeex, fépp fu mu jaaroon rek sama nopp boo ma may ak sama bët neewoon na fa dinaa delluwaat na fa ni leen mi ngi nii. Kon lii tey ci la bokk. Kon loolu Yàlla moo ko dogal ci moom.
Damay faral di dégg mu naan man mënuma politique, ndax politique dañuy digge rek, waaye moom mii de lépp lu mu wax la jàkkaarloog yow wala mu wala la dinaa ko def, Yàlla dogal na dina góorgóorlu dem ba def loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla eggali liggéeyam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko, te lépp lu waay man ci ñaan, moo xam foo mën a ne, moo xam kurus nga yor, moo xam loo man, ngir Yàlla na ngeen ñaanal jëmm ji Yàlla wéral ko te cëral ko, ndax kii sunu sag la, sunu ndam la. Lii ñu waral ñu teew fi tey, man de xale laa, mais ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy doog a gis ci gox bi. Xaw ma na ndax yéen gis ngeen ko leen, waaye man maa ngi koy doog a gis. Kon ku fi def lu kenn mës a def, jar na yéen ñëpp ngeen àndandoo ngeen ñaanal ko te Yàlla tax, ndax moom kat mën naa ni buñ ko ñaanalee Yàlla dina ko nangu, waaye mi ngi ñaanal boppam, ndax Serigne Cheikh moo wax ni kuy def lu baax yaa ngi ñaanal si bopp, te moom mi kat mi ngi def lu baax, mi ngi koy def ci ñeneen ñoo xamante si nii amuluñ ko njariñ. Kon ñun ñi nga xamante si nii ñun yaakaar nañ ko mu dimbali lu ngir Yàlla war a soli, ñun ñëpp nañ àndandoo ñu ñaanal ko Yàlla jàppale ko, te bu ko Yàlla jàppalee Yàlla ñun ñëpp dinañu jàppale incha allah. Kontaan nañ ci yéen, sant nañ leen, gërëm nañ leen, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatulah. Maa ngi jégalu, baat bi dafa xaw a dee, mais ñun waa Kër Aliou kat ñun ñëpp ñooy ne def délégation ñëw. Mamadou Ndoye Bane nag yaakaar naa xàmmee nañu ñun waa Kër Aliou, bu ñu woowee ñun ñëpp dañuy ñëw. Sax papa chef de village mi ngi nii toog, dafa demoon génnoon léegi, mais bi ñu ñëwee oto bi dafa taxaw, dafa ñëw dugg añ sax defu ko. Ñun ñëpp teew nañ, bàyyi Cheikh Mbadé gi nii, kontaan nañ trop. Bu ñuy wax nag lu Mamadou Ndoye Bane def, ñun waa Kër Aliou dinañ ci am seede suñ ko suñu war baana day kontaan bu baax a baax nag. Mënuñu bañ a jël kàddu parce que par force ñu présenté wu ba nga xam ne waa Kër Aliou kat ñëw nañ.
Dafa am solo, da ngaa def communication bu rëy rëy rëy, xaw ma ba xam nit ñi bàyyi nañ ci xelam déet. Sama xarit Ndiaye Jaw mi am lu mu dee, ma ne ko dama ko naroon a mu jël, mais comme ñëw nga wax ma naa ko laaj rek bala noo jàll. Sa doom ji nga wootee lu loolu su doon suba koy wote.
Moom lay woteel.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi commencé nuyoo bi ci borom dëkk bi, teg ci monsieur le maire ak délégation bu mu àndal, mooy conseil yi yëpp, teg ci village environnant yi, jiital nuyoo bi ci Baye Cheikh Fall bu Kër Xaalis Fall. Maa ngi nuyu jeunes yi ci dëkk bi yëpp, waaye itam maa ngi nuyu jëm ji toog, mooy El Hadj Serigne Ba, ndax moo nekk sama tuteur fii. Kooku mënuma koo fay, Yàlla rek moo ko mën a fay. Yàlla na ko Yàlla fay, ndax def maa teg comme ni doomam. Lépp lu war ci man def na ko ci man. Néeg fayuma ko, daa jël ba jël mat laa jël lépp, jënduma dara. Li may tëdd yëpp moo ko jëndoon, moo tax jar naa sant. Sama dund bi yëpp moo ko yor. Ba def naa fexe naa ba am logement, te ba léegi bàyyiwul. Bi may jógee kër ga ñëw ci logement bi, xam nga lu ma tegal cin bu mu fa tàkk. Te loolu dama koy sante loolu. Ma ñëw nag ci monsieur le maire.
Yàlla na lewet doom ci noonu ak bépp jullit ak li nu wër. Man nag li ma ciy wax lu tuuti, sama premier nuyoo maa ngi koy commencé ci Ami ak Karbalo. Karbalo moo ma tànnal doom bu baax.
Moo nu dox doom ju baax. Kon Karba Lo fépp fu mu nekk, yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Yéen waa kër ngeen jot ñu, ndax ami mii doom la, fekk fi ñoo xam ne ay ndeyam lañu. Ami bombunu, ami buuxagunu, ami la jëgunu. Ami man mi seq ak moom xaalis tuumaala ko, xaw ma dara, binduma dara, mënuma dara, te ami tuumaala guma benn yoon. Kon ami, ma di ñaanal Yàlla, lépp loo bëgg Yàlla na nga ci jot sa kamtukaay kàttan ak sa wér. Amin yaa rabbil alamin. Yàlla bu ma sori ci barke yonent. Waaw, may wax ci dëkk bi itam, du nuyu sunu borom kër yi ak sunu doom yi ak sunu goro yi toog ak sunu chef du village bii, papaam nekk ca àll ba te wéré di, Yàlla na wér ba ñibbi seen jàmm. Nu naan chef du village, est-ce que naxoonu? Dañuy tiit ni dañuy nax, waaye li nga teg ci suñu loxo, Yàlla na nga yàgg ci sa téye bi, waaye Yàlla na nga yàgg ak ñun. Suñu bàyyi si Abdou Mamour Fall, Yàlla na ko Yàlla def. As gor a ngi, ku gore ngi, ku baax a ngi, kuy liggéey alalam du dundal ñaxam, soxlawul ci alal yi. Bàyyam jàpp na ci loxoom ni ko kii sama ga, te loolu yàgg naa ko dégg ci Baye Abdou Fall ba tey, ndax moom sama baay ba ak Baye ma am mucc nii. Kon su dikkee tey Baye Mamour ni ko kii sama ga, xëy na xamuma dara de, waaye dina waat ma yor dëkk bi ñu ngi nii. Kenn musuma ni yaa Ndumbe fay nu juróomi dërëm, buñ ma wóolu ma woo leen. Saa ma toogee weer ba weer bi de semaine, ku ma wóolu ma woo la, fekk toog ma toog ci biir ci ma génn ko ni leen maa ngi leen kott seen nopp ci diw ba tey, juróom yi ma fi amee na ngeen ma ko wax, bu ma ko lekkee ma fay leen, di leen jox ba di leen jox lu ñu xamul. Dëkk bii ni bi fi Ami Diouf di ñëw, Ami bi mu dikkee dañoo jaaxle fuñ ko yor ba sëñ bii baan, sëñ baan mii moonu Alaaji sëñ baan moonu ko yoral ay at. Mu ne dañuy société di ko jox ba lekk, mu ne du ca dal.